Salaam sama gars yi, tey nag dama leen indil histoire bu doy waar. Sama gars yi, imagineel nga dem soirée dansante ak ñun nu ñu bëggee soirée, nga dem daje koo xamante ni nekkul nit, nga passé ak moom soirée bi yépp. Tey nag histoire boobu laa leen indil ci ki nga xamante ni mu ngi tudd Armand. Armand nag moom ci boppam, maa ni sama gars yi, moo ma nettali histoire bi. Mais histoire bi bi ma ko nettalee, dafa man ci sama bopp dama tiit ba fallait que mu partagé ko ak yéen. Donc comme li ma leen yàgg wax rek, histoire bi ragallu na, waaye yow dina la yee. Donc bu nekkee yaa ngi doog a yegg chaîne bi, nga abonné, like, partager vidéo bi sa xarit yi pour ñoom aussi ñu mën a jàng ci vidéo bi. Donc sama gars yi, ñu tàmbali histoire bi, mais balaa loolu dama leen di leeral bu baax ngeen xam kan mooy Armand ci boppam. Armand mooy nit koo xamante ni genre jeune homme la boo xamante ni, comme ni ma leen ko mën a waxee rek, mooy ku jantal la, koo xamante ni boo ko gisee dafa am taar ci góor, ba pare nekk koo xamante ni dafa mën a sañse. Xale jigéen yi nga xamante ni dañu bokk ak moom génération, ñoom ñëpp ko bëgg. Armand buy dem soirée dansante day faral di sañse loo xamante ni bu ñëwee yow si boppam foo jaar danga koy remarqué. Armand nag moom activité am yëpp lenn la, mooy dem soirée. Soirée fu mu mën a am ci dëkk yi nga xamante ni daf ko wër, moom dafay dem. Te nag foo ma leeral leen Armand fi mu dëkk. Armand mu ngi dëkk ci benn dëkk bu ñuy wax Kër Suntu, di nekk benn dëkk bu nekk dans le village ou bien dans la région de Saloum, maanaam fi nga xamante ni mooy Saloum jàpp Kaolack noonu jëm kaw. Armand nag moom, comme ni ma leen wax, dëkk yi ko wër yëpp dafay dem soirée. Soirée fu mu am, gars yi dañ koy faral di invité wala boog ñu yëgal ko ko. Armand day def tout ba dem parce que loolu bëgg, loolu moom mooy vie am. Donc moom jaral na ko lu nekk pour mu dem ci soirée yooyu noonu. Donc comme que expliqué naa leen bu baax kan mooy Armand, ngeen xam que c'est un jeune homme boo xamante ni jeune la, bëgg a jamono, bëgg àdduna, bëgg sañse, bëgg soirée, bëgg xale jigéen ñi. Lii moo waral tey maanaam histoire bi ni ma leen di waaj a nettali loolu dal ko. Donc comme li ma leen leeral léegi, wax naa leen ne leen Armand mu ngi dëkk ci benn dëkk bi ñuy wax Kër Suntu. Léegi nag beneen dëkk bi nga xamante ni fa la am soirée bi, ñi nga xamante ni fa la ko lépp dalee, mu ngi tudd Kër Seet. Léegi nag gars yi, foo ma jox leen date bi exactement pour ngeen mën a comprendre, ndax loolu dafa am important ci suite histoire bi, ngeen mën a comprendre en réalité nu mu demee. Affaire bi mu ngi xew 31 décembre 2005, foofu nga xamante ni maanaam moom mooy Kër Seet, fi nga xamante ni foofu la soirée bi amee. Donc pour revenir leen un peu ci histoire bi nu mu demee, Armand dafa toog benn jour, gars yi yëgal ko ne ko soirée bi am na le 31. D'habitude fi ñu daan demee di def soirée bi dafa wutee, parce que Kër Seet d'habitude daawuñ foo def soirée, parce que dëkk boobu ñëpp ko ragal, ndax dafa am ay réalité mystique, am ay dëmm, am ay jinne, am ay affaires yoo xamante ni vraiment dafa ragalu, te gars yi bëgguñu woon di fa dem soirée parce que liñ fay dégg noonu, voilà, noonu la demee. Donc te soirée yi day faral di guddee et tout ça. Mais année bi nag, bizarrement, kenn comprendrewul, mais daal soirée 31 décembre bi foofu la am en 2005. Léegi bi nga xamante ni ne organiser nañ ko, ñoo wax ko Armand. Armand bi ñu ko waxee, gars yi nee nañ ko: "Booy, foofu moom jarul dem, parce que foofu dëkk bi ñëpp xam nga nu mu demee. Yow Kër Suntu nga dëkk, xam nga réalité yi am Kër Seet." Armand ne waaw d'accord, mais moom puisque dafa bëgg soirée, mënul woon ñàkk bañ a dem. Sama gars yi, li nga xamante ni maanaam mooy le 29, 30, Armand daal décidé ne dafay dem soirée bi nga xamante ni foofu la war a am di Kër Seet le 31 décembre 2005. Waaw sama gars yi, léegi nag bi nga xamee ne Armand maanaam jour bi jot na, sa waay commencé préparer, jënd ay affaire am, jënd yére bi, tout ça. Mais comme que tàmm nañ décembre day faral di sedd, Armand jour boobu noonu dafa décidé génnee pullam bi nga xamante ni moom la gën a bëgg ci pull yi muy sol, ne moom la yóbbu ci soirée bi. Sañse ba pare, jël pull bi teg ko ci kawam. Bi mu demee nag, bi nga xamante ni yegsi na ci soirée bi, Armand daal di dugg si comme d'habitude rek. Bu dugg see rek, gars yi dañuy yuuxu: "Armand yegsi na, Armand yegsi na." Waaw, Armand dugg si, sama gars yi, ak sañsewam, daal di yegsi toog. Mais moom d'habitude bu demaan soirée, moom mooy tànn xale jigéen yi nga xamante ni moom lay àndal ay ñuy toog ak moom, parce que bëggul di ànd ak n'importe qui ci soirée bi. Mais bi nga xamee ni nii yegsi na ci soirée bi takk, gisul en réalité kan la war a mën a toogal. Armand décidé ne moom day toog benn moment, décidé ne gars yi niñ ko may. Comme sama gars yi, li mu leen mën a wax ci soirée bi aussi mooy Armand mu ngi fa yegg si ay booru 1 heure du matin. Xam nga booy nekkee star nga xamante ni gain soirée bi yow la li ñuy xaar, da ngay bëgg guddee yegg si. Mais bi mu yegsee ci soirée bi, dugg si, comme ni ma la ko waxee, ba toog ay booru 2 heures, 3 heures du matin, Armand dafa siggi rek yem ci benn xale bu jigéen boo xamante ni Sa waay, rafetaayam kenn mënu la ko expliquer. Xale bi dafa rafet a rafet a rafet. Armand mosul gis ku rafetee ku mel ni kooku. Mais bi mu ko gisee, dafa gis xale bu jigéen bi mu ngi taxaw à côté, amul kenn koo xamante ni jege na ko. Armand mu décidé ne dafay dem wax ak kooku. Pour décrire leen un peu rafetaayu xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi bu la xoolee yow sa bopp, da ngay jaakaar ni yow da nga nekk di gis ay étoiles, tellement dafa rafet. Mu ngi sol tout blanc, daal di taxaw comme ni mu la ko waxee, hébergé wu ci côté bi, kenn taxawul ak moom. Armand bi mu demee, mu ngi fekk xale bu jigéen bi sëgg, daal di croiser les bras, daal di koy nuyu ne ko: "Ça va soxna si, na nga def? Yow rek yaa taxaw fii, mais xale bu jigéen bi, yow rafet nga de." Xale bu jigéen bi, sama gaay, bi mu siggee ba xool Armand, Armand dafa tiit ba yaram bi yépp daf doon daw, parce que maanaam li mu yëg ci yaramam, c'était pas normal pour moom. Nee na moom dafa jàppoon ni juste que daf xale bu jigéen bi, bi mu ko xoolee rek dafa daal di nopp xale bu jigéen bi, mais regard boobu noonu musu ko gis bi mu judduwee ak léegi. Xale bu jigéen bi, bi mu siggee nag, au lieu que mu wax ak moom, daf ko xool ci bët, daal di reetaan, sëggaat. Armand nag, sama gars yi, puisque nee na xale bu jigéen bi dafa rafet, moom du bàyyi mu sedd, day jël xale bu jigéen bi, commencé di wax ak moom. Mais xale bu jigéen bi da ngay fixé rek caay, xool ko ci bët, daal di reetaan. Mais saa bu ko defee rek, Armand day sentir ay frisson ci yaram bi, yaram bi yépp ànd di daw, sawaay tiit. Mais en réalité moom dafa jàpp juste que ni rafetaayu xale bu jigéen bi moom mooy dawloo yaramam bi, mais comprendre dara ci li nga xam ne moom moo nekk di xew. Comme sama gars yi, Armand mu ngi insister pour wax ak xale bu jigéen bi, di ko wax di wax, mais xale bu jigéen bi répondre ko. Benn moment daal la dem ba ci biir, maanaam ci biir nu mu koy cokkaasee noonu, mu ne ko: "Yow, boobu ba léegi maa ngi wax ak yow, faalewuloo ma." Xale bu jigéen bi bi yoon nag, sama gars yi, bi mu siggee ba xool Armand ci bët, daf ko reetaan reetaan bu sew, ne ko: "Armand, yow laa doon xaar." Mais Armand, sama gars yi, fit bi dem, parce que nag muy commencé di jaaxle, xamul en réalité lii nu mu demee, parce que li mu njëkk a laaj mooy: kii nan la def ba xam sama tur, ak boobu ba léegi waxut ak man dara? Bi mu demee ba sonn ci la may doog a wax ne ma man lay xaar. Te moom bu nekkee ni moom la doon xaar, la moo tax depuis boobu ba léegi muy wax ak moom, faalewu ko? Mais question yooyu bi mu ñëwee ci xel mi, Armand moom dans sa tête mu ngi naan puisque moom dafa siiw, dafa nekk koo xam ne ñëpp moom la ñu bëgg, donc xam naa sûrement xale bu jigéen bi dafa dégg turam ci gars yi rek. Mais sama gars yi, n'empêche, xale bu jigéen bi nangu na daal di àndante ak ki nga xamante ni mooy Armand. Armand nag invité ko, ñoom ñaar ñu toog. Durant soirée bi, ñoom ñaar ñu ngi toog di naan boisson, mu koy wéttali ba bi nga xamante ni maanaam dem nañ ba ci biir soirée bi, Armand mu ko daan ko: "Jógal ñu fecc." Xale bu jigéen bi bañ, mais Armand dafa insister. Bi Armand jógee nag di fecc ak xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi maanaam kenn mënu la wax lan lay fecc. Buy fecc dafa bizarre tellement, maanaam day mel ni kuy daanu ay yësi, di yëngal bopp bi, c'est-à-dire fecc façon danse boo xamante ni kenn mësulu gis xeetu fecc boobu noonu. Mais Armand moom, il était obnubilé par ki nga xamante ni maanaam moom mooy rafetaayu xale bu jigéen bi. Moom xoolul xale bu jigéen bi yu fi bizarre yi muy def, mais moom mu ngi continuer di fecc rek ak xale bu jigéen bi, même bu nekkee li muy fecc ak moom dafa bizarre. Donc sama gars yi, ñoom ñaar noonu la ñu nekkee di fecc, mais bizarrement gars yi dañu doon xool Armand rek, di xool Armand, Armand di fecc moom itam, mais ki nga xamante ni mooy xale bu jigéen bi da doon fecc ay fecc yi bizarre pour Armand. Léegi nag bi ñu demee ba nga xamante ni maanaam fajar gi commencé na dugg, xale bu jigéen bi tàggu Armand ne moom dafay dem. Armand daal di koy raccompagner, mais ci yoon bi mu Armand mu naan ko: "Yow, fan nga dëkk?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Man ci dëkk bi laa dëkk." Mu ne ko: "Waa d'accord, kon baax na." Léegi nag bi nga xamante ni maanaam mu ngi koy accompagner, mu sentir xale bu jigéen bi mel ni dafa xaw a sedd. Armand, maa ngi leen doon nettali sama gars yi ne dafa génne woon jour boobu noonu pull bi nga xamante ni maanaam moom la gën a bëgg. Pull boobu, genre événement yu mu fonk rek la koy génnee. Armand daal di simmi pull bi, jox ko xale bu jigéen bi pour mu sol ko, mën a protéger wu ci sedd bi. Sama gars yi, ñoom ñaar ñu di ànd dem. Armand daal di koy gunge ba benn kër, mu daal di koy bàyyi mu dugg foofu noonu. Armand daal di dëpp ñibbi. Bi mu dëppee ñibbi, daal di continuer soirée bi ak xaritam yi ba soirée bi jeex, mu daal di ñibbi fi nga xamante ne maanaam moom mooy dëkkam di Kër Suntu. Bu leen fàttali ni comme li ma leen wax, soirée bi mu ngi xewoon bi ngeen dëkk bi nga xam ne ni Kër Seet. Xale bu jigéen bi nee na Armand moom dëkk boobu la dëkk.
Après bi nga xamante ni maanaam ñibbi nañ, ñu daal di nekk ci seen jour normal et tout ça. Le lendemain, ça comme xale yu nu góor yi rek, bu ñu defee benn affaire, maanaam passé benn soirée ak yi nga xam ne ñooy seen xarit, ba jàpp xale bu jigéen bu bees, Armand daal di ñëw ci xaritam yi naan leen: "Sama gars yi, gis ngeen xale bi nga xamante ni maanaam moom laa jàpp démb?" Mais li gën a bizarre ci affaire bi mooy xaritam yi ñu ngi naan ko: "Waa yow, ban xale nga jàpp?" Armand ne leen: "Mais xanaa noonu yéen xanaa gis ngeen xale bu jigéen bi nga xamante ni maanaam moom laa nekkaloon démb?" Gars yi ne ko: "Xale bu jigéen boo nekkaloon démb?" Donc Armand, il était genre moom comprendre affaire yi, mu naan: "Mais sama gars yi, xale bu jigéen bi nga xam ne moo soloon lu balaa li démb, nga xam ne moom laa doon feccal démb soirée bi yëpp." Gars yi naan ko: "Non, ñun Armand gisuñu kooku de. Ñun daal gis nañ ne yow nga nekk sa wet, boo paree fecc yow yaay jug fecc, boo paree nga dem toogaat. Benn moment gis nañ la nga génn, après nga ñëwaat, mais gisuñu." Donc moment boobu noonu nag la Armand daal di seetlu ne moom en réalité daa mel ni moom rek moo doon gis xale bu jigéen bi mu nekkaloon, moom moo doon fecc ak moom, moom moo doon defal ak moom lu. Donc moom mu li laajaat gars yi, pour moom gars yi dañ koy tooñ. Mu insister, insister, gars yi ne ko: "Sérieusement, ñun gisuñu benn xale bu jigéen bi ngay wax ni boo xamante ni mel na comme ni nga koy décrire." Sama gars yi, Armand nag jommi. Te li ma leen wax ni maanaam le lendemain li nga xamante ni maanaam muy le 1er janvier 2006, parce que affaire bi muy xewoon 31 décembre 2005, bi nga xamante ni maanaam le 1er janvier, moom laaj na la dëkk bi, laaj ci ñi demoon ci soirée bi yëpp, ñoom ñu ne gisuñu xale bu jigéen bi nga xam ne Armand moom la ànd rek. Armand nag affaire boobu tëj bopp bi, mais mu ne garaawul, peut-être gars yi dañ koy tooñ et tout ça. Mais mu dem tëddi, maanaam li nga xamante ni maanaam muy jour ci mu dem tëdd nelaw. Mais bi muy tëdd muy xalaat naan: "Waa man gars yi dañ ma yëpp wala nangam." Mais li mu décidé mooy nee na bu xëyee le matin, li nga xamante ni maanaam mooy le 2 janvier 2006, day dem fi nga xamante ni maanaam moom mooy dëkk bi am moom soirée bi pour dem laajte ji plus de renseignement, parce que affaire bi dafa commencé tëj boppam pour dégg nga xam xale bu jigéen bi nga xam ne moom la dajaloon en réalité nan la demee. Te puisque moo ko accompagné woon ba këram bi mu dëkkoon, day dem laajte ji foofu noonu plus d'information. Sama gars yi nag, maa leen di wax benn affaire, mooy histoire bi nag fii la gën a ñàngee. Maa leen doon wax ci début bi naa leen bu nekkee da ngeen ragal bu leen ko déglu, mais gars yi, affaire bi ma leen nettali dafa garaaw, dafa doy waar. Bi nga xamante ni maanaam mooy Armand daal di décider ne day dem ci dëkk ba xool maanaam xale bu jigéen bi mu dajaloon kan la. Bi mu yegee ci dëkk bi, dafa laajte maanaam xale bu jigéen bi en réalité est-ce que xam nañ ko avant muy dem kër ba fi nga xamante foofu la ko accompagné woon. Mais xaritam bi nga xamante ni moo organisé woon soirée bi mu ngi naan ko: "Yow ki nga may wax nii, man xamuma ko, musuma gis ko mel noonu ci dëkk bi, parce que man xale jigéen ñi nekk ci dëkk bi yëpp xam naa leen." Affaire bi nag gën a tëj bopp bi, mais Armand, gars yi, li mu décidé mooy dafay dem directement kër bi mu demoon déjà pour xamaale xale bu jigéen bi maanaam lan moo tax kenn xamu ko. En réalité, bu leen fàtte ni Armand dafa joxoon li nga xam ne mooy pull bi xale bu jigéen bi, te dafa waxoon ne ko dina ko jël si. Sama gars yi, bi Armand ñëwee nag ci kër bi nga xamante ni foofu la gunge woon xale bu jigéen bi, mu daal di ñëw, daal di dugg nuyoo. Bi mu nuyoo, mu ngi fekk benn mère mu ngi toog ak benn paa ak yi nga xamante ni maanaam mooy deux xale yi jigéen ak trois xale yu góor ci biir kër gi. Bi mu ñëwee dugg si, mu daal di nuyoo: "Salaamaaleykum." Gars yi fay ko, mu dugg ñëw toog. Mais nag bu leen fàtte ni xale bu jigéen bi waxutoon Armand nu mu tudd. Ñi xamante ni maanaam soirée bi dañoo ñoom ñaar dañoo xamante ne bu leen fàtte lu mu ko doon wax mooy: "Armand, yow laa doon xaar." Ba pare ñoom ñaar bu ñuy ànd di waxtaan, xale bu jigéen bi da koy xool ci bët rek di reetaan, xale bu jigéen bi du wax. Léegi nag sama gaay, bi nga xamante ni ñoom nuyoo si na, daf leen wax ne dafa am ku may seet. Ñu ne ko: "Kan ngay seet?" Armand daal di décrire xale bu jigéen bi nga xam ne gis na ko ci soirée bi, te nee na fii la ko accompagné woon. Armand bi mu décrire xale bu jigéen bi, sama gaay yi, ba pare ba noppi, kër gi ñoom ñëpp doon xoolante seen biir. Armand gën a tiit ne leen: "Waaw, lan moo xew?" Ñoom ñuy xoolante seen biir ne ko: "Yow, sa diggante ak Yàlla, danga ni kooku nga dajaloon démb ci soirée bi?" Armand na leen: "Bien sûr, kooku man ak moom ñoo passé soirée bi fii ci dëkk bi, te man maa biñ pare man maa ko gunge ba mu ñëw ba ci biir kër gi mu dugg, man ma dem. Donc man ki ma leen wax xam naa ko, fii laa ko indi démb." Gars yi nag di xoolante waat seen biir, affaire bi gën a doy waar.
Armand ne leen: "Mais yéen, tontu leen ma, li ma leen di wax ni dafa sérieux." Mère bi daal di koy répondre ne ko: "Ki ngay wax ni kooku faatu na, maanaam dee na, dafa yàgg, il y a plus de 20 ans. Xale bu jigéen boobu dee na te ci kër gi la dëkkoon, maanaam doomam la woon, moom moo nekkoon taawam." Maanaam Armand ñi mu fekkoon ñu toog ci kër gi sax, nakate xale bu jigéen boobu moo leen mag te dee na bu yàgg. Biñ ko waxee loolu, Armand mënu ko gëm, sama gars yi, affaire bi doy waar. Mu ne loolu nan la mën a nekkee? Mère bi di ko nettali ne ko xale bu jigéen bi dafa nekkoon koo xamante ni dafa bëggoon di dem ay soirée, te bi muy dem jour boobu noonu mu ngi fàttaliku, daal di koy nettali histoire bi ne ko mu ngi soloon robe bu blanc, daal di dem li nga xamante ne maanaam mooy soirée yi. Mais xale bu jigéen bi, bi mu demee ci soirée boobu, dafa fekkoon jour boobu mu am taw bu rëy. Xale bu jigéen bi daal di des ci taw bi. Mais depuis boobu ba léegi moom dafay faral, maanaam nit ñi dañuy faral di ñëw fii di ko laajte, te ñëpp xam nañ ne ci dëkk bi kooku dee na bu yàgg. Am na ci dëkk bi sax ñoo xamante ni jotuñu xam xale bu jigéen boobu, ndax bi mu dee ak léegi dafa yàgg, il y a plus de 20 ans. Waaye affaire boobu noonu nag daal di tëj li nga xamante ni maanaam moom mooy bopp Armand bi, ndax mu ngi naan: "Mais loolu nan la mën a nekkee?" Mu ne gars yi, maa ngi xamante ni maanaam mooy mère bi ak paa bi ak yeneen xale yi: "Li ngeen may wax ni du dëkk." Commencé di yuuxu foofu. Gars yi na ko: "Léegi nag, puisque yow gëmuñu ñu, dañ lay jël ñu yóbbu la fi nga xamante ni maanaam foofu la ñu denc xale bu jigéen bi." Armand ne leen: "Waaw, d'accord naa, nañu dem ma xool." Sama gars yi, bu leen fàtte ni Armand laajtewul li nga xamante ni maanaam moom mooy pulam bi de, mais moom tiitaange moo ko jàpp ak bëgg a xam fan la ñu denc xale bu jigéen bi. Gars yi daal di koy yóbbu ba nga xamante ni maanaam moom mooy almeer yi fii ñu denc xale bu jigéen bi. Sama gars yi, li gën a doy waar, li gën a doy waar mooy bi ñu ñëwee ba fi nga xamante ni foofu la ñu denc xale bu jigéen bi, fi nga xam ne foofu lañ ko suul, Armand dafa fekk pulam bi ñu lem ko ba mu rafet, daal di koy teg fi nga xamante ni moom mooy ci kaw bàmmeelu xale bu jigéen bi. Bi mu gisee pull bi rek dafa yuuxu ne: "Lii mooy sama pull bi mu ko joxoon démb." Parents mi commencé di xoolante ci biir. Sama gars yi, lii ma leen wax nii nag, Armand ci boppam moom ma ko nettali, te depuis boobu ba léegi Armand xamul fan lay taxaw. Moom depuis boobu la juré ne bàyyi na soirée. Li ma leen wax nii, c'est depuis en 2005 ba léegi Armand demul soirée. Armand boo ko gisee sax léegi danga koy yërëm, bëggatul àdduna comme ni mu ko bëggee woon, bàyyi lépp lépp loo xamante ni maanaam dafa jëm ci wàllum ay soirée, ay solo, ay affaire bëgg àdduna. Armand dafa bàyyi loolu carrément. Actuellement ma leen wax nii, fi mu toll nii day jàng alxuraan, bàyyi na sax école, ndax foofu bi mu fa jógee dafa ci commencé woon am ay dépression, xel mi commencé dem am, Armand daal di jaxasoo. Mais actuellement may waxe yow nii, heureusement mu ngi stable, mu ngi dellu si xelam et tout ça. Bi mu gisee nag ñuy commencé di nettali ci ay histoire yu jëm ci lii, ci la ñu contacter, daal di ñu koy nettali pour ñu mën ko partager ak yéen. Donc sama gars yi, comme ni ma leen ko waxee woon ci début bi, histoire bi nag ragalu na waaye dina lee. Donc comme ni ma leen ko waxee rek, nañu moytu, ndax Yàlla daf ñoo bind ba pare bind ay yeneen mbindaaf yoo xam ne ñu ngi ci biir àdduna. Ñun nit ñi rek nekkul ñoo fi nekk, te Yàlla moom dafa bëri ay création. Donc loolu moom moo tax ma leen di ñaan ngeen moytu bu baax te gën a def attention ci àdduna bi, ndax dara wóoru fi te ñun rek nekkuñu fi. Donc bu nekkee ni histoire bi, sama gars yi, neex na leen, maa ngi leen di ñaan ngeen abonné, like, partager vidéo bi, daal di bu leen fàtte like ko bu baax. Bu ko defee ngeen mën ko partager seen xarit yi pour ñu mën di ñëw di suivre chaîne bi. Te sama gars yi, bu leen fàtte abonné comme ni ma leen ko waxee. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.